Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, ñu ngi leen di nuyu bu baax, bàyyi nañ ci jàmm. Ñu baalu leen àq ci Tabaski gi jàll naa yàgg na, waaye ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp luñ ci jaamu ci barke Alxuraanu Karim, defal ñëpp jàmm. Xam naa ñi ami difficulté gi demee noonu bari na, waaye yal na leen ko Yàlla saafara te may leen li ñuy tudde atumaanitul xal, maanaam xol bu dal, te musal leen ci fitna bu baax a baax a baax, te jàppandal leen seeni bëgg-bëgg ci barke Alxuraan. Kon ñu ñëw ci 38e thème bi. Moom nag day wax ci ngëneelu julli yi. Moo tax mu ne fas ni ab dogle fi fadailiha, ci ay ngëneelam, mu jublu ci ngëneelu julli. Mu ne wa in tasal, ndem danga laaj, an jumlatil fadail, ci mboolem ngëneel yi, kon nag fa xëka jàppal addaha seenub lim hunaak fii, yaa saa ili, yow sama aji laaj, yow mi may laaj daal, jàppal ma limal la ngëneel yi fii. Mu di wax nag li ci jiitu mooy rafxu yadayni, mooy ñëkkati ñaari loxo, xadwa uznayka, bam tolloog sa ñaari nopp yi, la da takbiral ihram, fa kabaru arma ba xat ba daa feeñ na min ha di bokk ci ngëneel yi. La ci jiitu mooy yëkkati gi nga yëkkati ñaari loxo yi ba mu tolloog ci nopp yi, wala fi tolloog ci mbagg yi rek ci ñi tollole. Nee na loolu ngëneel la, maanaam yëkkati gi ngay yëkkati ñaari loxo yi la wax, waxul baatu allahu akbar bi nag. Allahu akbar bi jàngoon nañ ko. Mu ne walhamdu ak rabbana walakal hamdu baxda rafxin, ci ginnaaw siggi ga, min rukon, ci rukon, li fadhin, ñeel kenn, mu jublu ci bu fekkente ne yow kese yaay julli, wal mamun ak mamun ti xudoxi, ki boromu toroxlu. Mu ne ba tey tamit li ngay wax ne rabbana walakal hamdu boo siggee rukon boo, loolu tamit dafay bokk ci ngëneel yi. Su fekkee yow kese yaay julli, soo waxee sami allahu liman hamida, da ngay waxaale rabbana walakal hamdu wala allahumma rabbana walakal hamdu. Su fekkee dañ lay jiite tamit, su imaam bi waxee sami allahu liman hamida, ki jiite, ki topp ci ginnaaw wax rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu googu ku ko mën a wax it ngëneel la. Nee na mu ne wa hakada, niki ni taaminu amin aydan ba tey lahuma, di leen ñeel ñoom ñaar, mu jublu ci kon kii jiite ak ki ñuy jiite yëpp, fi sirri, ci lu ci wax ci suuf, ma wax waxin wu gën a leer ci wolof, aw fi jëhrin, wala ngay wax ci kaw ci julli ga, indal ulama, fu boroom xam-xam. Mu ne ba tey tamit sooy julli ci ngiru Malik, su fekkente ne yow kese yaay julli, soo jàngee faate ba pare mën nga wax amin, waaye amin ci suuf. Su fekkee dañ lay jiite nag ba tey, su fekkee imaam bi dafa wax, dafa jàng faate ba pare, mën nga wax amin, waaye ba tey amin ci suuf nga koy wax. Su fekkee nag yow yaay jiite, waaye bi ngay jiite julli gi dafa nekk jàng ci suuf, maanaam yelu, kon mën ngaa wax amin yow imaam bi boobaa, ndax faate gi ngay jàng gaañu duñ ko dégg. Loolu moom moo ci nekk ne, waaye bu mu ci mën a doon da ngëneel la. Moo tax mu ne amal imaamu, ndaal imaam ba, fa yaquluha, dana ko wax la daal israari, fa wax ca suuf ga, mooy yalu, moom laa lay la léegi, faqat dong, bi laa ijhaarin, ci lu dul béral, mooy ci lu dul wax ci kaw, mooy ci waxi ni gën a leer nga xam ko. Wa adda na nga lim wala lifem na tasbiha, mooy tasbiha rukon yi, sàbbal ci rukon ga, wa duha ak ñaan, inda sujudi, fa sujud ga, kulla man, képp nga xam ne waa wattu na, waa dégg na fiqahan fiq. Mu ne tamit sàbbal gi ngay sàbbal ci booy rukon, comme subhaana rabbiyal azim gi nga xam ne danga koy wax, wala beneen sàbbal bu mënti doon, nee na loolu ngëneel la. Bu dee ca rukon tamit, bu dee ca sujjóot, sàbbal ga nga fay sàbbal te wax subhaan, mooy subhaana rabbiyal a'la ci ñi koy wax, nee na loolu ngëneel la. Yokk ga nga cay yokk nag ñaan ba tey ci bërëb sujjóot ba, loolu ngëneel la. Kon bu dee rukon moom sàbbal ga kese moo fa nekk di ngëneel, waaye tamit bu dee sujjóot ba mu am na ñaar, muy sàbbal ak ñaan allahumma ighfir li wala leneen loo fa bëgg a ñaan. Mu teg ca ne tatwiilu naa suñu guddal a subha suba, mu jubli ci julli suba, qiraatan, ci jàng, mooy saare yi jàng, tabin dana bir fadilaten di ngëneel, wa zuxru tisbaar takkun dana nekk duunaxa ci yéesam, mooy lu gën a gàttam ci njàng ma. Waxin wu leer la. Xëy na dafa wax ne booy julli suba dañoo bëgg bu dee yow kese yaay julli wala sax yaay jiite, waaye xam nga ne ñii nga àndal moom sawar nañ, waruñoo njëkkandi ji biis ngir dem liggéeyi, waruñoo dem bureau ngir tardé, waruñoo def yu bare bare daal, nga xam ne daal xëy na mën nañoo jël temps.
Mën ngaa jël saar yu guddi yi. Loolu nag lu mel ni Hujuraat ba Abasa lañ ko nattale, mooy yooyu nga xam ne mooy saar yooyu. Bu nekkee nag tisbaar, nee na mooy gën a gàtt, kon day doon Abasa rek ba lu mel ni suratu Duha, diggante boobu. Mu ne nag taqsiruha, ak gàttalam, fil asri, ci tisbaar, thumal maghrib, topp nuñ koy wax sax timis. Ba tey takkusaan ak timis mooy gën a gàtt yeneen ñaar yi, mooy gën a gàtt yeneen yooyu. Bu fekkente ne takkusaan ak timis mën nañu ko jàpp diggante Wadduha, mooy surat Duha, ba Naasi. Nee na yooyu daal taamu nañ ko fa. Soo jàngee leneen tamit wàññiwul dara. Mu teg ci tumma tawassut, maanaam mun nga ne tumma sa topp na nga lim tawassutan, digg doomu la dal aysaay fa gee. Gee tamit dañu bëgg nga jàng fa, wala boog saar ya nga fay jàng mu nekk lu digg doomu, loolu ngëneel la. Digg doomu wax naa léegi moo nekk Abasa ba nuñ koy waxee sax, ba suratu Duha, mooy Wadduha wa layli izaa sajaa. Mu ne nag wa kawnu suurati, nekkuk soo saar wa ula wu jiitu wa atwal, di gën a gudd, min saani, ci ñaareelu saar wa, sukkin mi zukkin mii neef na ko min fadailin, bokk ci ngëneel yi. Maanaam jàng gi ngay jàng saar wu njëkk yu mu gën a gudd ci wu ñaareel bi. Ma jox la exemple, comme rakka bu njëkk bi nga jàng Wadduha, rakka ñaareel ba nga jàng Inna a'taynakal. Nee na loolu tamit dafa bokk rek ci ngëneel yi. Mu teg ci nag wa hay'atun, aw melo, maalumatun, buri buñ xam, inda rukon, fa rukon, ma julusin, ànd ak toogaay ba, addaha, lim na ko ahlul furu'i, boroom xam-xam ya dañ ko lim, mu bokk ci ngëneel yi. Mooy toogaay woowu nga xam ne dañ la ko doon jàngal, di la wax ne sa da ngay fexe ba sa njekkikaay, xëy na mooy pooj bi, daal di tege suuf, sa catu baaraam yenn nga samp ko, bu càmmooñ bi nga génn ko ci geneen wet gi. Xëy na loolu moom xam naa ne di nga ko gis lu bari bari ci boroom xam-xam yi lay jiite xanaa. Mu ne wa faddalu, gënool nañ alxunuuta, xunuut wa, maanaam ngëneel la laa bëgg wax, alxunuuta, xunuut, wa israr, ak yelu bii ci moom, xablan xifaadi, njëkk ak sëgg, li rukon yi ñeer rukon fantabex na nga yeew. Maanaam xunuut bi ñuy jàng ngëneel la, jàng gi ñu koy jàng ci suuf ngëneel la, ak tamit jàng ko laata ngay rukon. Mu ne yaqaraw, dana jàng fi, def na ko jàng moom xunuut boobu, fi saaniyati subhi, ca ñaareelu rakkab suba, faqat dong, baxada inqidaay suuri, ginnaaw ba nga jeexalee saar wa, mooy ba nga jàngalee Fatiha teg ca saar ba mu jeex. Fandar, na nga wattandiku ak xalat njuumte. Mu ne nag wajawaz, daganal na alxebru, fóore ba, alfaqih, kay aji dégg fiq, Ibnu Habib, mooy ku ñuy wax Ibnu Habib. Moom nag li mu daganal nii nag daanaka mën nga ko bañ a jàpp rek te sukkandiku ci wax ju njëkk ja. Wuquuxawu, ak tàbbala, mooy ak jàngam, baada rukon yi, ci ginnaaw rukon yàlla bi yu aji xellu ji. Moom dafa wax ne daal Ibnu Habib mii, boo rukkaaye ba sëggi rukon, mën ngaa jàng xunóot, waaye mën ngaa basé wu ci liñ la njëkk a wax rek. Mooy mel na ni wax ji gën a dëgër mooy balaa ngay rukkoo da nga koy jàng moom xunóot boobu. Xunóot nag xëy na xanaa di nga ko xam. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika ba mu jeex daal. Mu ne wa udda, limeef na aydan ba tey addu'a, ñaan nga, baada tasahudaan, ci ginnaaw ñaari taaye, wanil ta yal na joxeef la, yal na mayeef la rusdan, ak jub. Maanaam ba nga taaye ju mujj nga daal di fay ñaan li nga bëgg a ñaan lépp, loolu tamit ci ngëneel la bokk. Ba tey tamit alhamdulillahi rabbil alamin.